Xam nga nag moom fi mu toll nii moom tëju bi moo ciy baax. Parce que xam nga dëkk bi léegi wóorut. Fi mu toll nii moom bandi yi dañoo bari, rey bi bari, agression yi.
Moom kay.
Moo tax fi mu toll nii boo tëjoo sa kër sax mooy ëpp sécurité ci yow.
Dañu ñaan Yàlla mu musal ñu rek. Parce que mooy Gisoo ville bi moo ëpp xaalis, mais moo ëpp ay rey, ay violence bi.
Baax na ci. Jàmm moo ëpp xaalis. Boo amee jàmm rek am nga lépp.
Loolu la nag.
Parce que xam nga boo nekkee ci ville bi nekk fa fitna moom daanaka day dem ba sa xaalis bi dootu la jëriñ dara.
Jaru ko de bi. Kontaan naa nag ci seet si.
Maa la gën a kontaan.
Kontaan naa.
Comme doo ñëw man may ñëw.
Dinaa ñëw, bu la dara.
Ah,
xam nga Yoro moom dafa fiir ba n'importe quoi.
Ah, Yoro moom su ma ko gisee naa ko attaqué. Li ma def du benn yoon.
Loolu la nag.
Léegi bàyyi ma dem, na am lu may yóbbu, lu may lijjanti fii nii. Mais su ma dëppee dinaa fi jaar ndax fii moom sama yoon la.
Waaw, baax na, incha Allah naa la xaar.
D'accord, ci kanam tuuti rek.
Sedd nga naan.
Am benn problème.
3 weer.
Man sama 4 jours poussé wu ma ko meetar.
Xam naa ne compréhension bi nga am moom du ko am, te moom su demee pour mu amaat soxna dina ma jafe trop, parce que li ma jot a dund ak moom métti na lool lool lool. Moom ba muy neex man ak moom la woon, kon buy naqari nañ ko dund man ak moom. Yow jàpp si rek, yow man dinaa defar sa kër ba mu normal.
Lu nga wax nii kaw naa ci kalaat tuuti. Parce que dama kalaatoon man nii, par exemple Ramata su keyoon mu ne def dina ma bàyyi dem. Foofu laa ko kooleere ma xam ne loolu ko doon man moom. Waaw, kool naa loolu daal, léegi dinaa la may. Waaw, parce que loolu tamit bëgguma sa jabar bàyyi la ngir ay problème, parce que Ramata su ma bëggoon a bàyyi moom maara deytaane. Waaw, waaye noonu dama lay wax benn affaire. Su ma la owatee téléphone dal jël benn tuut bu gudd bi laa la may, balaa muy indaat beneen jëlal.
Non, yow soo ma wootee balaa moo sonné sax bu commencé kii rek ma jël.
Sinon wallahi bëgguma sa jabar dem noonu, waaye sinon su ma fi ñëwaatee wax naa la de.
Waaw, yow sama waay nga, li nga ma may ni déjà ki bu doon keneen du ma ko may. Li ma may ni bu doon keneen du ma ko may, mais compréhension boobu nga am si laay profité man ma defaral la sa kër ba mu normal.
Ala problème.
Waaw.
Waaw, ma jox la conseil. Fexeel nga defaral ko benn affaire ci kaw lal bi, benn affaire bu rafet kam nga. Su ñëwee nga woy nga kem. Day nandi tas daal mu comprendre.
Non, moom man ak moom dinaa xam nu ma koy gérer quoi. Dinaa xam nu ma koy gérer.
Ah.
Jërëjëf waay, ba ma gunge la sax.
Non, non, jaaraama. Am na fu ma war a jaaraat nii sax. Man pareegu ma. Dama nekk ci ay ban tamit ay problème.
Waaw, yow balaa ngaa ñëw rek yow damay woo rek. Damay woo rek balaa ngaa ñëw. Waaw.
Jàppal sa kaddu bi de.
Waaw, non, man ak yow kay mooy loolu.
Jaaraama.
Jaaraama waay.
Soxna sële may seen du soxna Ramata. Naa tàmmali ci soxnaam si, bàyyi ma jël soxnaam si dóor ko ba mu tàlli ñaret, door a àgga si moom.
Góor gi koy seet? Ah, dafa am koy seet. Dafa am koy seet fii. Yow kan ngay seet ak sa solin bu bizarre bi nga yëggi saa ñëw rek dugg sama kër ni? Daam koo fi seet wala? Yow laay waxal.
Ana Yoro? Yoro laay seet.
Yoro dafa génn, nekk fi. Sa lan la?
Yoro laay seet laa wax. Dama ne ana Yoro?
Nekk fi, dafa génn. Xanaa déggoo ma, daa génn, new fi.
Yow yaay Ramata?
Waaw, maay Ramata, maa ngi nii, man la.
Ana Yoro?
Yoro dafa génn, loo koy doyee? Yow xanaa doo dégg wax?
Problème yaa ngi démarré waat de. Ak Ramata ak kër gi. Gars yi xam nañ fi ñu dëkk, ñuy commencé di dugg ay affaire.
Kenn xamul lii lan la.
Jaajëf ku baax, ñu ngi siyaar de.
Jaaraama.
Cool. Waaw baay, maa ngi la gis nii yaa ngi toog triste nii quoi. Ba du ay problème la rek ah?
Waaw, tuuti problème rek, waaye noonu garaawul.
Ok, parce que ni ma la gisee nii moom dafa mel ni problème yi xaw na garaaw, parce que ak naaj bu tàng bii ni nga toogee nii, daa mel ni ay problème la de. Nu mu fa demee noonu, ba jàmm la rek?
Kaaju jàmm la daal laa mën a wax.
Nii problème yi daanaka fépp la de, parce que man mi maa ngi problème yu urgent yoo xamante ne xaw ma sax nu ma koy liggéeyantee nii.
Problème yi dëkk bi yëpp la.
Dëkk bi yëpp la. Maa ngi nii war a woote nii, aw ma sax, mënuma woote sax appel, te appel bi ma war a jàllale nii, su ma ko jàllalewul mun naa ci sax jëlee daax. Maa ngi yàkkamti sax xoolal daw ba génn nii pour dem entraînement ba fàtte sama téléphone. Gisoo sax mujj ma ko ëndaale nii nii nii, te maa ngi war a passer appel bu urgent boo xamante ne mun naa ci sax perte sama job, te kër ga soriwaat na nii nii nii, xaw ma nu ma koy liggéeyantee. Waaw, te gis nga nii xoolal gàlle man rek man maa fa nekk nii, maay jàppale paa beeg mère beeg yooyu, te job bi su ma ko perte nii rek du ma arrangé quoi. Mais nag garaawul quoi, xam naa.
Non, takawal. Liggéey bi daal da nga koy perdre.
Waaw, su ma Su ma ko kiwee nii rek woote bi nii, parce que xam nga rek te gàlle moom paa beeg mère bi man la ñu yaakaar quoi.
soo ootewul.
Si juste xam nga rek problème yi moom ñëpp a ko yor. Dañuy comprendre ante rek.
Yor naa fi sama, non, ala problème, yor naa sama téléphone, amul crédit.
Non, garaawul.
Waaye noonu sama téléphone jabar am na crédit.
Ok.
Xam nga lii su ma la seetaanee nga jàll ni.
Non, garaawul, c'est que damay bañ a yàq sa crédit beeg yooyu quoi.
Non, amul problème. Xam nga lu ma lay wax mooy su ma la seetaanee nii nga jàll ni nga dem ñu dakk la, du ku la dakk kese moo la dakk, man sax dakkaale naa la. Loolu moom baaxul. Xam nga ma gis ne war mën nañ la dakk sa liggéey, mën naa la jàppale te jàppale wu ma la.
Quand même damay bañ tamit yóbbu sa crédit bi quoi.
Ala problème, ala problème. Bàyyi ma jox la sama téléphone.
Baax, Yàlla
ala problème. Bàyyil ma jox la sama téléphone jabar bi nga oote ci, ala problème.
Te su waay iPhone nga laal de. Xanaa yow moom ay X Max ngay wuyoog yooyu de.
Ah déedéet, bii sama téléphone man kii téléphone tuuti tuuti yi laa yor.
Ah kon baal ma woote fii parce que fii réseau bi moom mooy gën a neex quoi. Fekkee téléphone yi day takk, amul benn problème.
Mais yow takawal. Ay réseau oote fii nekkee nii, kanaa nekkul ne da ngay ab rek.
Non, c'est juste xam nga téléphone yi ndaw yi nii réseau bi léeg-léeg saa yi day takk ak fii nii plage bi ak yooyu noonu, iPhone bi mooy gën a leer.
Ala problème, ala problème.
Merci beaucoup. Ah, merci beaucoup. Mi ngi sonné quoi. Waaw waaw, allo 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 allo. Waaw, dégguma la de, est-ce que doo wax bu baax? Dafa mel ni fi ma nekk réseau bi moo baaxul quoi. Réseau bi mooy daw. Allo. Ah donc sac bi xaw naa diis sax. Allo allo boss. Waaw waaw waaw, da ngay wax bu baax. Est-ce que doo ma teel di moytul sa ay ordinateur ñoo ci nekk ak ay yoo xamante ne moom la ñuy liggéeyee en entreprise.
Ah, ordinateur.
Réseau bi mooy xaw a daw, xam naa du la déranger pour ma capter réseau nii.
Ala problème.
Ok, allo.
Du ordinateur moo fi nekk.
Ordinateur, caméra yi may liggéeyee moom moo nekk fii, jàpp ci rek, buggul bruit quoi. Allo. Waaw waaw, il faut nga wax bu baax quoi. Allo boss. Non, yuuxul ci kaw parce que xam naa réseau bi la quoi. Waaw, dégguma la de, il faut nga wax bu baax. Allo allo, waaw boss. Waaw, c'est que réseau lay capté nii. Allo. Waaw waaw. Allo, yaa ngi may dégg? Waaw waaw.
Waaw. Waaye waa ji moom appelam bi bëgg na yàgg di. Ah. Ala, bàyyil ma rafet njortu rek, mën naa am day capter réseau bi rek.
Bul dugg sama kër, amoo permission dugg foofu. Yoro nekku fi, wax naa la nekku fi, newu fi.
Waaw, man xaritu Yoro la.
Yow mi ak sa bizarre nga ne xaritu Yoro, Yoro amul xarit bu mel nii de. Yow gis nga ni nga sol ak ni nga comporté nii, ñëw rek dugg ci kër jàmbur nii, fëggoo, ñëw rek ne jamet ci kaw nit. Yow fan nga jëm? Ah yow gannaaw déggoo li ma la wax, damay woo waa koñ bi di génn de. Xanaa déggoo li ma la wax, Yoro newu fi, génn sama kër ci biti.
Ala ala. Kii sey na ni. Jooni man si min su ma ñibbee man lan laay wax Ramata? Nga dëgg. Bàyyil ma kool sax. Eh? Ana ordinateur yi? Ay man. Yow kii iPhone Ramata bi la yóbbu. Mais man, Ma dawul, kii dem na fu may dem ba pare. Daw sannal sama bopp la rek.
Da ngay dem xaar ko ci biti ba mu ñëw, nga xaar ko ci buntu kër gi, waaye neew fi. Pour permettre ñu la wax ngay dugg ci biir bâtiment bi. Osé Yoro ngay seet, dama nga taxaw ci biti nga xaar ko, bu ñëwee nga wax ak moom. Génnal sama kër. Wala léegi may wax waa koñ bi génn, wax naa la ko nag. Te sol yu bizarre yi nga ñëw taxaw naa man Yoro par ci Yoro par la, taxawal na la bu ñëwee nga wax ak moom, moom nga soxla. Kër gi nag maa fi nekk, Yoro new te bëgguma nag yuux kër gi waa koñ bi di génn, jaaral ni dëgër nga bopp de.
Man yow man ma naan damay baak, moo tax léegi kenn baakatu. Dëkk bi ay doorkat kese ñoo fa nekk. Ku bëgg baak rek doorkat ñëw yàqal la sa baakaay yëpp. Man dootuma baakati sax. Lii kii ko la yàqal na 20 nit ñoo xam ne mënoon naa leen jàppale ci kanam ci kii yii nii. Lii de à suivre la moom. Damay dem police def déclaration. Te yow mi baaluma la ko aduna yaakaar mi yaafaa ki ma mi yarlaa ki ma. Musuma gis lu mel nii, lu tax aduna bi.
Yaa waay.
Waaye musuma gis lii.
Yaay waay, sa waay. Naka mu?
Yow lan la?
Lu xew, mbaa du dara?
Yow kam nga ne dara la kay.
Ah.
Nit fekk ma fii maa ngi toog. Maa ngi yore sama téléphone jabar. Naan ma dañ koy dakk liggéey, naa ko jàppali, xaw ma mu oote. Su ootewul xaw ma lan ak lan ak lan, ndeke moom téléphone Ramata bi la bëgg a sàcc. Léegi ma abal ko téléphone. Wax naa ko sax sama téléphone jabar la. Nit kay booy sàcc kay nga sàcc koo xam ne boromam moo ko moom. Bañ naa ko ba ma naan lii téléphone sama téléphone jabar la. Léegi mu teg ma dil mu ne lii ay ordinateur moo fi nekk. Mu dem xaw ma lan lay def. Mu naa réseau, réseau, réseau. Man koy call ba muy seey ak sama téléphone.
Mais sa waay, loolu nu mu la mën a dalee yow itam? Da nga koo jox téléphone bi rek muy dem ak moom rek, nga toog fi nga toog di xaar, di xaar mu dem ñëw. Mais da nga koy jéem a muñ rek, xamante ne borom mënatoo ko gis fi mu nekk nii.
Xam nga ci dara, téléphone bi 300 000 laa ko jëndee.
Sa téléphone la?
Téléphone Ramata, piis Ramata, lépp Ramata moo fa nekk.
Boo demee looy wax sa soxna, looy wax Ramata?
Naa ma dem ma tëdd, ma ne ko rey ma. Lu mu def baax na.
Xanaa nga jéem koo jox sa bos rek.
Man téléphone tiit tiit laa yor, ana mu sax. Téléphone kii Nokia yu njëkk yi laa yor.
Jigéen ñi yoratuñu téléphone yooyu.
Léegi ku baag, Yàlla moo la ci boole. Léegi doo ma abal sa téléphone ngir Yàlla am ku ma oote, comme ça ma expliquer la situation bi.
Ku baax kenn rek moo baax, muy Yàlla. Léegi lan nga bëggoon?
Abal ma sa téléphone su fekkee yor nga téléphone.
Yow yaa ngi able sa téléphone, ñu yóbbu sa téléphone, ngay ab téléphone. Xam nga sa téléphone boobu, ab téléphone it mënul tax nga am ci solution, n'est-ce pas?
May oote, oote.
Man téléphone bu cher laa yor. Sa bos 300 lay jar, mais sama bos 250 000 lay jar.
Ok, garaaw.
Luñ la def gan na ma yee quoi. Maa ngi doon baax di able téléphone, mais léegi moom yooyu dama koy baax.
Ku baax, yow nan ngay ñëw fi? Yow kay booy digle sangu jiitul ci. Yow nan ngay ñëw fii, ñëw jox ma fii ay conseil kii nii affaire yooyu yëpp, ma lay abbu téléphone kese ngay bañ. Lu tax nit ñi mel nii, ku fekk situation rek ñëw naan day baag baaglu di joke joke lu conseil, fekkee egsiwul sa kol. Nit ñi doo leen bàyyi loolu. Su affaire kii rek ngeen jékki-jékki. Nit ñi nii lañ mel. Nit ñi ñoo fi dakk joxe conseil. Situation su ñëwee, ñëpp ñëw wër la, kii naan nii, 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 nii lay def. Après nag su def bi jotee, ñëpp say bàyyi la fa.
Man Yoro laa doon seet, mais comme Yoro nekku fi, xam naa lu may def.
Yow dama nga ne nga taxaw fi nga nekk. Waaw, man moom damay bëgg waar wala damay bëgg jommi. Waaye yow moom xanaa doo dégg li ma la wax, man moom doo taxaw fi nga nekk, damay yuux waa koñ bi génn de.
La fa.
Dinaa la abal moom parce que maa ngi la doon conseil, mais conseil yi ma la doon conseil pour nga gën a yeewu ci àdduna bi, parce que àdduna bi moom bul wóolu sa tànk bi, warul wóolu sa beneen tànk.
Xam naa loolu kay léegi.
Voilà, léegi dinaa la abal nga woote, mais distance du ma la ko may parce que jamono comme liñ la dal nii daan naa ko dégg di ko dégg, mais tey comme que damaa dox ba daj ba tombeek moom gën na ma yee ci sama àdduna quoi. Léegi crédit bi nag bariwul, crédit bi bariwul de, te sax di xam nga lii moo gën a wóor.
Ah, yow waa ji looy def nii? Lii bi nag.
Xoolal, andi téléphone bi kon.
Mais man du ma yóbbu sa téléphone, man meluma noonu.
Waaw, andi, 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 y a pas de souci.
Taxawal. Aduna bi de yàqu na. Yow, man du ma yóbbu sa téléphone, billaay wallaay tallaay, man du ma sàcc. Man nit ku gis nga, man nit ku baax laa, man ay affaire de caakaan du ma dog ci yooyu.
Sa waay, xaaral ma téye nii rek, wooteel bu la neexee, woote fii ba une heure.
Waa grand, yow mi, yow yabaate nga de, doo xool fi ngay jaar. Mais yaa yey nag.
Muuraay bi moom nga ngaa ñàkk a gis. Bizarre nga de.
Yow fii nga dëkk?
Man waaw, fi laa dëkk.
Da ngay gis Yoro?
Léegi lu tax nga may laaj loolu?
Gisee Yoro, nee ko xaritam bu baax Caayamaan ñëwoon na pour seet si ko.
Di dox si mbedd yi nii di mbëkk nii. Ah, Kara de bizarre nga ba dee. Waaye nag yaa yeey sa kaale bii. Waaye Yoro tamit de war nañaa seeti mbiram de ñii dara wóorul. Lii ma maag fi door a gis lii tey na xel de.
Man bu dee nii la, téyel sa téléphone. Bàyyil sama caayam accidam. He uy ma bu ma laalat nii rek ngeen a def bon bay bëgg a dee ngeen naan da ngeen ay conseil. Merci. Wallaay wallaay tey moom amani la de.
Yow waay sa waay doo ñëw woote.
Waay bëgguma waay mi anda ama jom
Te nga ñëw tanta saas rek man na mek mu jàll.
Waa kii di Yoro.
Ay.
Yoro naa def.
Ana mbaɗɗa?
Yaa ngi si jàmm?
Aɗa he jam?
Yow moom da ngay waaxu rek fu la fekk yaa ngi waaxu.
Waaw, xam nga aduna léegi bi moo mel noonu, soo doxee ndànk rek dangay tardé, nit ñi dem bàyyi la. Ci lu nga nekk daal amal fulla rek nga waaku gérer ko mu jeeg daal. Aduna bi moo demee noonu.
Daa métti moom. Waaxu bi métti na trop.
Waaye noonu du dara de.
Ah. Waa Yoro.
Ah.
Sànq daal daje naa ak benn waay. Kooku xaw ma malaaka la xaw ma nit la, nee na yow la doon seet. Ni ma rombee de métti na te xam naa ne sa kër la jógee kooku moom ah wóolu moo de xaw naa sax dam sama mbagg yi.
Dem.
Waaju bizarre daal mu nga muur kanam ngi man gisuma ko sax xam naa ne kooku moom doy na waar de.
Ah.
Waaw kooku daal bu ma fële fële laa dal affaire doy waar kooku bizarre na de nee na nag sa xarit la waaye kooku doy na waar.
Man awma xarit buy fol jigéen. Kanaa kooku dafa dof.
Kooku kay wéru.
Non, man samay xarit yi benn man ku fol kuy fol jigéen kuy def yooyu noonu du ma ànd ak yow.
Ah.
Du sama xarit.
Nee na yow la doon seet fii la dajeeg man xaw na maa yóbbu alaxira man xaw ma ko.
Bokku la turam wala lu mel ni noonu ma kaw ak kam daal fekk.
Kooku daal waaju boo ko gisee na mu solo kooku man xaw ma ci ban monde la jógee waaye xam naa maa yaakaar ne jógewu Sénégal gii de.
Ah.
Mu ngi sol daal benn caaya. Pro benn kol nag kenn xamul lu muy nduru lu mu doon doy na waar de.
Sol caaya ak muuroo kol.
Waaw. Waaye nimsa yooyu noonu may gis ci film yi noonu xaw ma. Ñooñu
Man moo ama xarit nit njaamo.
Bon moom nag waxoon na ma turam maa ngi fàttaliku mu ngi tudd mu waay Caayamaan.
Ca?
Caayamaan da la wax.
Nga ne nan la tudd?
Caayamaan daal la ma wax ndax caaya la sol moom xam naa ne loolu mooy turam moom.
Takawal mu ngi jël lu ñuul lakas ko ci bopp bi.
Waaw man kay kanam gi sax gisuma ko ndax kol la yore mu nga ñuul ñuul ba pare da jël kol bu ñuul boole ja.
Allahu akbar Fado nit ku ngandu la.
Waaw kooku kay ma ne ba mu fële fële laa dale.
Bu nga ko gisee gis nga am na ay eel ci caaya bi eel yu mag.
Waaw kooku moom dama koo ragal sax.
Allah kon Ramata dee na.